Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu dikkaat ak yéen ci information bu ñeel Israël ak Iran. Mu mel ni nag seen guerre gi dafa tàmbaliwaat, wala sax dañoo amaat ay jafe-jafe, ndax Israël ci biig dafa dem fi nga xam ne nag moo di réewum Iran, yóbbu fa ay matériel mel ni ay avion de guerre, ñu bombardé yenn ci ay zone stratégique jëm ci nucléaire bi nga xam ne Iran da koy defar, yàq fa lu baree bare. Ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoo di waa Iran, ñoom itam dañoo riposté. Waaye nag Israël jàppoon na ni Israël waa jàppoon na ni waa Iran duñu teel a riposté, waaye nag ñoom itam tey jii dañoo riposté, yónnee fa tamit ay missiles yu takko takku, toll ci ay téeméeri téeméer. Donte nag am na yoo xam ne waa Israël yàq nañ ko ci jaww ji ak seen bouclier boobee, waaye nag am na lu jot a wàcc ci biir dëkk bi Israël, rawatina ca capitale ba ca Tel Aviv. Lu bari nag moo fa yàqu. Mu mel ni rek diggante Iran ak Israël seen guerre gi dafay bëgg a door. Ñi ngi njort sax ñi nga xam ne ñoo di waa Europe, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di waa États-Unis, fas yéene jàppali ñi nga xam ne ñoo di waa Israël.